Si jàmm Papa As, xoolal.
Waaw.
17 fii nii.
17.
Waaw, dafa am benn bool, benn gel bu mool bu ma bëggoon doxaan.
Barki Yàlla.
Billaahi, ñu 17.
Yow yaa koy bëgg wala moom moo lay bëgg?
Man maa ko bëgg.
Yaa ko bëgg a doxaan?
Waaw, mais dama bëggoon ñëw si yow nga jox ma ay conseil, xam te bu ma ko demee, bu ma ko waxee rek day nangu. Te xam naa si koñ bi moom yow yaa si paa nandite bi.
Dëgg la.
Si koñ bi benn paa jàngu fi, yow kese yaa fi jàng nag, yow yaay paa cerveau bi, yaa fi ëpp xel.
Dëgg la.
Yow yaay dox jaar jaar yëpp. Ndax xam naa dafa ma ñëwoon si yow moom di ma lijjanti loolu.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma ñëw si yow.
Merci, ñëw nga fi nga war a ñëw, def nga li nga war a def. Lii moo tax yaa ma gën a neex ci booyu koñ bi. Moom moo la mag.
Papa As, kooku ndawalu mag la, mag la.
Te nga koo baag mag ñi kon.
Papa As, kooku moom mënu ma ko bàyyi mag yi.
Gis nga, doxaan du ay at, yeewu la, ñor la. Te yow nii ma la gisee, xale bu ñor nga, ndax li la yoor ba nga ñëw ci man mii di ma wax pour ma conseil la, ñor mënta weesu lool. Gel bi nan la toll?
Moo mag de, mais am na ku muy génnoon.
Luy sa yoon ci kooku? Yow boo demee bul doxaale kooku, bu ko contrôler, sa yoon nekku ci. Yow yaay def li tax nga toog fa. Te doxaan, ma xamal la ñaar, fit la ak fen.
Yaa wax loolu.
Waaw, boo Boo fenee mu jàpp la, fenaat ko leneen.
Papa As, naxoo ma de. Waaw, baax na.
Loolu dong la doxaankat yi def, fen di wër rek, kenn tegu ci dara lu leer. Xoolal xale yi nag, boo ciy dem dama lay jox benn conseil: solul, sangul ba set, sol yére yu nice, xam nga, set wecc, laal sa parfum. Boo demee bul nangoo def ay distance sa diggante ak moom, kole ko. Xam nga ma la expliqué?
Xam naa.
Danga koy kole, lu mu lal nga lalli. Di nga ñëw sax mën la e puus ma tuuti, da lay jéem a napp. Affaire yi waxaale la ba juboo. Bu la puusee, xam nga, puusal, nga ne ko puusu ma sama rek, yaa ma yëkkati. Xam nga, gis la bëgg la, loo ci xam. Am na ñoo xam nag boo ko waxee dañ lay jéem a tëj, te boo ko ne gis la bëgg la, loo ci xam, mun la xawma ci dara. Ne ko mais dama bëgg nga taxaw, ndax diggante wax ak dégg dafa am déggu dégg-dégg. Xamal wala tegal nii.
Xam naa ko.
Dox ci maayan bi, ni ko li may tuuti tuuti nii, xool, damaa jàpp sa coppati te mën naa la yóbbu fu sori. Comprendre nga?
Xam naa.
Doxal ak moom, da lay xeeb sa tuutaay, mais bul dund loolu. Gis nga, naa la wax ñaar, jigéen boo koy doxaan bëgg mu nopp la, foo ko fekk akolaat ko, kott ko, may ko biisu, foo ñu tàng jër, da lay nopp ci force.
Yaa ko wax de, Papa As.
Waaye maa wax li saa jaraw.
Waaw, baax na. Dinaa ko def kon.
Bu ci am Bu ci daw yota, maa ngi fi.
Bu ma ko ngee léegi.
Kan moo lay koŋ?
Waaw, bu ma ko ngee nag.
Bu la koŋ ma koŋ ko kar koŋ buy jar 175.